Invité ngeen ma fii nii ci Gox bi TV, di nuyu aussi les téléspectateurs yi nga xam ne ñu ñuy seetaan. Bu loolu weesoo, xëy na ñu ngi yónnee nuyoo bi aussi ci Jurbel bi nga xam ne fa lañ bàyyeekoo ba ñëw tey jii fii, parce que lu bëri lépp li nga gis tey jii ba fii nii dafa am fu mu tàmbalee. Donc nuyoo boobu noonu foog ñu delloo ko ci Jurbel. Bu loolu weesoo aussi, xëy na di nuyu sama gars yi nga xam ne ñoom laa dal ci biti, ko ci mel ni Elimane ak Oudou, di nuyu la famille depuis Mbao et Ouakam aussi.
Ok.
Merci beaucoup.
Am na solo. Ñun aussi dañu am kontaan di la am si plateau bi. Tey nag ñu waxtaanee entrepreneuriat social. Dëgg la, yàgg ñu dégg le mot entrepreneuriat, mais le plus souvent dañ koy dégg si recherche de richesse, profit et autres. Maintenant, alors que y a un autre domaine wala beneen genre boo xam ne aspect de l'entrepreneuriat, muy l'entrepreneuriat social. Boo ñu si mënoon ñëwal expliquer, c'est pour ñu lay seetaan xam c'est quoi l'entrepreneuriat social.
Waaw, bon, entrepreneuriat, je pense que ne c'est quelque chose d'assez vaste, lu yaatu la. Donc ku nekk ci sa domaine d'activité wala domaine de compétence bi nga xam ne ci ngay évoluer. Donc par rapport ak entrepreneuriat boobu noonu, donc ñun on a opté pour l'entrepreneuriat social. Entrepreneuriat social, boo ko doon définir tey jii wala boog nga bëggoon koo tekki ci fànn yu gàtt rek, mooy maanaam le fait que yow ngay dimbale ñi nga xam ne tey jii seen doole jotul seen ginnaaw, par le peu que tu as, ci lu ndaw li nga xam ne am nga ko. Bu loolu weesoo, xëy na li nga xam ne boo ko yorul sax aussi, de par intermédiaire bi nga xam ne doon nga ko, mën nga leen dimbale. Donc parce que les besoins sont là. Chaque jour bu ñu xëyee gis ka nga xam ne tey jii mi ngi jànkuwante ay jafe-jafe, ñii ñi ñu ngi ci besoin ci côté santé bi, ci fànn bu bëri bëri bëri, ci côté dund bi, ñun ñu bëri ñu ci ay jafe-jafe. Donc ñoo on a opté pour être des intermédiaires, des ambassadeurs en fait. Loolu ci gàttal moom mooy entrepreneuriat social. Donc ñu ngi ko commencé nag depuis pratiquement 2010. Waaw, ñu ngi ko tàmbali depuis 2010, waaw.
Kon def ngeen si une dizaine de Ok, am na solo parce que entrepreneuriat bu ñu koy dégg le plus souvent ci beneen anam bi am lañ ci gën a bàyyi xel, mais pas ci côté social, ci taxaw sa askan, xool foo leen mën a jàppale. Et pourquoi ce choix? Pourquoi tey nga nekk jeune, nekk ndaw, waroon a dem wuti pour amal sa bopp wala yokk sa bopp, mais nga ne non non, damay dem def ko ci social bi pour am fu ma koy dimbali? Pourquoi ce choix?
Waaw, bon, je pense que ne choix bi c'était pas benn choix ba nga ne dafa hasard. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, ci keppaar yi nga xam ne yaroo nañ ko ñu teet ñu teete ñu ca. Donc ci bi ñuy ndaw la ñu xamaloon carrément njëriñu ndimbal. Waaw, donc yaa ngi gis ñu màggaale loolu noonu nag. Te bu fekkee ne da nga nekk bañkat aussi, am na yaa am ne aussi sa xol dafay tooy booy faral di ko gis. Donc loolu la yaakaar naa mooy su la nga xam ne suñu parents yi dañ ko doon def à l'avance ci bu yàgg. Donc ñu ñëw di ko defaat ci beneen fànn xëy na. Waaw, parce que dañoo yar ak moom rek. Donc dafay nekk benn genre continuité wala benn suite logique par rapport ak li nga xam ne ci la ñu éduqué woon.
Bu ma déggee bu baax, yar bi la.
Waaw, ci am na wàll ci yar gi aussi ak bañ a seetaan lu ñaaw wala bañ a seetaan nit ki nekk ci jafe-jafe.
Yar bi la.
Non, man foog ma réviser son bi, sa son baaxul, loolu moo fi bàyyi.
Parce que danaa avant plus ñuy gis ni
Waaw, mais Cheikh du noonu waaye man son bi laay nekk di ko jéem a.
Sa yaram ndaw nga xool noo ko kii dafa commencé di manqué. Bu ñu gisee ay ndaw tey di dem ci sens boobu.
Dogguma la sax, mais bon, yàggul daal suñu benn professeur loolu la ñu doon wax, parce que dañoo nekkoon classe en plein cours, mu nañu yërmande nan lañ koy waxee ci français, yërmande. Donc ñu bëri toog, mu ne gis nga tellement dafa dem ba dafa raar ba gars yi xamul ban mot lañ koy définir en fait, lan lay tekki en français. Donc le mot compassion, donc dafa dem ba commencé manquer.
Ça veut dire que commencé nañ ko réer.
Waaw kay, mi ngi noonu nag, yërmande. Waaw, donc bu ñu demee ba notion bi sax ci boppam ñu perte ko, dafa lu leen carrément am na lu bëri la nga xamante ne ji manqué nañ ko. Waaw, donc nag ci loolu ñun aussi lañ ne bon, tant que def ko baax yi moom, tant que ñu ngi fi, wax dëgg fa Yàlla, lu baax du fi jóge aussi. Te tant que lu bon li mi ngi avancé, mooy ñun ñi nga xam ne jàppee nañ xëy na ñun ñoo ñu ngi góorgóorlu ci lu baax, tant que bu ñu nee tekk, lu bon li dafay gën di avancé. Donc nag mooy moom lay faral di wax à chaque fois bu ma nekkee ak sama gars yi, dama naan soyons solution. Donc on est des solutions, parce que dans la vie en fait il y a deux parties. Il y a une partie ba nga xam ne dafay représenter les problèmes, beneen bi di représenter les solutions. Te chaque jour que jëfee bu ñu xëyee ñi ngi jàkkaarloog loolu noonu. Waaw, yaa ngi jàkkaarloog xëy na ña nga xam ne ñi ngi prôné lu bon, ñii ñi ngi prôné lu ñaaw, ñii ñi ngi prôné safaan. Mais au moins ñun dañ ne duñ taxaw di jàmmarloo ñoom, mais dinañ leen woon que ne carrément kat lu baax am na. Te.
Te dinañ ko jëmmal, dinañ ko dëggal. Non seulement du yem ci ay parole, mais dinañ ko définir par des actes ya nga xam ne dafay taxaw, dafay fiable, ba képp ka nga xam ne tey jii yaa ngi gis loolu, xëy na bu sa xol dëgëroon sax mën na tooy foofu noonu, mu sensibilité bi mën na jaar foofu maas la ba yow de telle sorte que mën nga changer. Donc en quelque sorte loolu la, mooy comme li ma lay wax rek, ambassadeur la, te le mot ambassadeur dafa yaatu. Ambassadeur de bonne foi, ambassadeur pour la cause noble, donc mooy le social.
Da nga wax lu am solo, mooy ñun ndaw ñi dana war a nekk solution et non les problèmes.
Moom laay
Ça veut dire que y a un choix à faire. Dëgg la, y a ñaari situation moo am: y a les conflits wala y a les problèmes et y a les solutions.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Pourquoi ñu toog tout le temps di ñaxtu wala di toog di nekk situation di xaar? Et pourquoi pas ñu nekk solution yi, ñu nekk si dès à présent? Et dafa am solo aussi li nga wax léegi, mooy ñu indiwaat compassion, parce que àdduna compassion la, àdduna yëg-yëg la, àdduna yërmande la. Et de confession, ñun ñëpp ay croyants la. Je pense que ku judd si loolu lañ lay yar, si loolu lañ lay tàggat, diine gi si loolu la ñuy xiital. Kon bu ñu ci taxawee rek de, yéen a ngi si yoon bi. Mais bu ñëwee si Ismaïla, quelle est ta vision tey boo ñëwee en tant que entrepreneur social? Am nga benn vision, c'est quoi ta vision?
Bon, ma vision, pour ma définir ko de, xëy na dinañ ne ça serait vraiment trop ambitieux, mais bu ma sañoon daal, wax dëgg fa Yàlla, mooy nit ku ndóol du yeewoote Sénégal wala bokk.
Nit ku ndóol.
Waaw, du yeewoo Sénégal wala bokk yeewu xale yi jooy, mënoo leen faj seen soxla, yeewu yaay ji tëdd feebar, papa ji tëdd feebar, mënoo koo saafara, yaa ngi dégg, wala boo xëy à chaque fois di jànkoonte ak ay taalibe ci mbedd mi, ñu nekk ci ay jafe-jafe. Donc sama vision loolu la. Bu ma sañoon loolu noonu dafay dem ba dafay dootul amati ci réew mi. Waaw, jafe-jafe yooyu nga xam ne vraiment, te comme ni ma la wax rek, tellement tool bi dafa yaatu et y a beaucoup de choses à faire. Mais da ngay gis ka nga xam ne tey jii, comme ñun par rapport ak suñ cas yi nga xam ne dañ koy recevoir, dañ ciy gis par message li may jot, j'en reçois tellement ba yenn saa yi sax dañ ma naan saa yi dooy tontu message yi. Mais ay cas particuliers yoo xam ne gars yi dañuy nekk ci ay problème, ñoo xam ne dañuy nekk ak seen ay yaay, ñu nekk ci ay jafe-jafe, feebar, duñ ci mën def dara, ñu la koy soumettre. Ñu nekk ay taalibe yoo xam ne dañuy feebar ba duñ mënal seen bopp dara, ñu woo ñu di la ko soumettre. Donc tu vois, donc dafay yaatu tellement. Mais suñ vision ñun, suñu ambition loolu la aussi. Buñ sañoon daal, loolu dafay dem ba dafay manqué, dafa dootuñ ko gis ci réew mi daal, waaw.
Dëgg la, dañ naan àdduna Yàlla moo bind te yamalewul. Foo fekk ñi am day am ñuy ñàkk, mais war na mën a équilibré wu. Ça veut dire quoi? Que ñi am di gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk, ba nit di feebar doo mën a faju, xiif doo mën a lekk, yor doom war ko faj wala yor yaay mu nekk say situation mënoo si dara. Yaakaar naa métit gënu koo métti. Et le plus souvent on parle de souffrance, dañ naan dañuy seetlu ay phénomène, ñu naan ndaw ñi léegi danoo lii, ndaw ñi léegi danoo lii, ah, alors que souffrance boobu noonu ndaw mi di nekk si situation boo xam ne tu te sens impossible parfois mooy waral loolu. Kon tey bu ngeen demee si anam boobu day am solo. Mais yéen kese la wala da am ñu ngeen si àndal? Parce que kii di social dafa vaste, dafa yaatu, parce que wax nga ko, chaque jour da ngeen am ay cas yu ñu leen di suggérer, cas boo xam ne bu ne war ngeen si jàpp, bu ngeen ci mënul def lépp, di ngeen ci def benn participation boo xam ne day conséquente. Est-ce que yéen nu ngeen ciy demee si ban?
Waaw, bon, je pense que mooy li ma jot a wax rek. Bu fekkee ne dañ ne ambassadeur rek, yaakaar na ambassadeur ou intermédiaire, ça définit tout. Waaw, parce que am na cas yi nga xam ne xëy na bu ñu la ko soumettre yow ci sa bopp personnellement, doo ci mën dara. Man j'en reçois des cas yi nga xam ne bu ci sama possibilité, bu ma ko mënee faj, dama koy faj ci saa si et je le fais. Waaw, donc nag baaxooñ di wax, mais dañ koy def. Mais bi ñu commencé ba léegi, on a eu à travailler avec pas mal d'associations yi nga xam ne aussi liggéey nañu en partenariat ak ñoom. Donc de même le je salue Waaw, ci volet social.
Ci volet social.
De même je salue aussi le groupe Biddew bu bees, ñi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw di ñu épauler. Aussi y a Brahim du groupe Express aussi, moom mi ñuy épauler. Donc ñooñu ñëpp xëy na dañoo nekk ay maillons ya nga xam ne buñ ci participer wu directement, indirectement ñu ciy participer, parce que le fait que seen image déjà ñëw rek ñu joindre ko par rapport ak cause bi nga xam ne ñun moom la ñuy défendre, ça veut tout dire. Et dafay am ouverture yi nga xam ne daf koy indi ci mbir mi. Donc liggéey dañ ciy liggéey ak ñooñu noonu. Am na aussi ay membres yu ci mel ni ku ñu naan Charles Ouñunu, Demba Sow, Babacar boo ñoom ils sont à l'extérieur. Vraiment bu association bi ñëwee ba toll fi tey ji aussi, dañ cey def lu am solo. Am na aussi ku ñu naan lieutenant Lucien Diouf, Mori Wage, ay ñoom Pascal. Donc ñoom ñëpp dañoo nekkoon ci association màggandoog moom. Tey ji Yàlla jox leen ñu occupé yeneen fonction, mais taxul ñu bàyyi association bi. Dañ ñu naan à chaque fois ñi ngi extérieur, mais ak lu mënti xew, ba ci Mariam Diallo, ak lu mënti xew tey ji, yónni leen ñu ko kaay yi ñu xool.
Donc problème di am, nga soumettre leen ko ci saa si, ñoom ñu réglé ko.
Ñu wut ci solution.
Waaw, am na ka nga xam ne Aziz aussi mi ngi États-Unis comme noonu. Ah, dana na iso man aw ma ci problème, cas boo leen mënti am.